Ku la financé nga demal sa bopp, waaye bu la wóoree ne mënoo métier bi, buñ la financé it, xaalis bi day dig say loxo rek. Ñun nag ñoo ngi fi pour yéen. Amul benn barrière, amul benn obstacle seen diggante yéen ak ñun. Lépp lu leen jaaxal ci njàng mi, mën ngeen a ñëw seet su taalaa ngi nii, noo ngi nii. Amul ISEP, amul bureau bu tëjee, amul demande audience. Damaa soxla Talla mi ngi nii, damaa soxla madame Xoto mi ngi nii, damaa soxla monsieur Birahim Fall mi ngi nii. Amul problème. Lépp loo xam ne jaaxal ne te muy sunu côté ba ci côté chambre de commerce, organisé wu leen. Ah, da ngeen am ci seen biir un responsable de classe boo xam ne léeg-léeg su ngeen tënkee seen soxla, moom ngeen koy jox mu ñëw wax ñu ko lañ ci may du def. Ngeen xam daal ne ngeen dalal seen xel ci ne ci wàllu njàng bi, lépp loo xam ne mën nañ ko, am nañ ko, yor nañ ko, danañ ko teg ci seen loxo. Kooku moom na ci seen xel daal. Ndax it nag suñu ndam mooy ngeen génn fi yéen ñëpp ak seen diplôme. La ni mën a sagoo ëllëg moo di ne kenn ku ne ñu mën laa fekk ci sa activité, sa place, sa tool, sa ferme, sa ak lu mën a doon, gis ne kat lañ la joxoon am na foo koy dugal, am na la. Donc loolu mooy kii bi. Kon ci wàllu googu ñu xam ne fii ak 6 mois ensemble nooy ànd. Ah, buñ fi jógee it, ay xamante dana fi am yoo xam ne war ñu wax ne ci biir xamante ci la jëriñante nekk. Donc loolu moo doon ubbi bi tey. Ah, li ci des nag mooy ñàkkul am na question yoo xam ne yéen ngi koy laaj, soxla ngeen ko posé, ngeen may ngeen posé ko, yi nga xam ne yu jëm la ci biir njàng mi, nga xam ne yu xóot ci jëm biir ci njàng mi la. Suñ paree dañ leen di bàyyeeg Taala te ak xotma ak maram xoto. Bu ko defee maintenant li jëm ci njàng mi ñu gën leen koo leeral. Yeneen question yi nag, bu laajee wax wolof dana wax wolof. Am na peut-être baat yoo xam ne du ñàkk mu wax ko ci tubaab, waaye bu fekkente ne leerul ci yéen, ngeen laaj ko mooy lan, mu wax leen. Ku mënta bind tubaab it te mën a bind arab, nga bind arab. Li ci am solo rek mooy li nga bind yow na nga ko xam, ba ëllëg buñ la ko laajee nga mën koo delloowaat. Bu ñu demee ba ca examen yi ba it xam ne yow mënoo bind, ca la nga man, ca lañ lay defal examen. Maanaam danañ la laaj nga tontu, danañ la def loo ko def. Loolu mooy njàng. Kon ci côté boobu ngeen dalal ci seen xel que niveau bi amul, du am problème. Jàng naa tubaab, jànguma tubaab, amul du am problème. Na nga mën a bind dara rek tey déglu ak di jàpp. Loolu moom moo ci kii. Beneen bi mooy ku mel ne Malick Kama mi ngi wax ne ñu jógee fu sori. Ah, bu ñu sañoon nag retard du am, ndax doonte 10 minute nga tardé sax dana am loola raw, te loolee la raw pour nga maanaam dabu ko léeg-léeg du yomb ci kiy jàngale, ndax bu sañoon ñëpp ànd ak moom dem. Waaye bu fekkente ne bu ñu demee tuuti, yow nga laajaat laaj boo xam ne ca njàlbéen nga lañ ko jàngale woon, da nga ko tardeel tardeel bi ci des. Kon dañu leen di ñaan rek mooy li ñu waxoon ci njàlbéen gi, 2 weer yi moom ngeen fexe rek ba tee ba mën koo respecté. Du ñàkk nag léeg-léeg ay raté yooyu, danañ ko comprendre ci nit ki, ndax nit nit la rek. Waaye nag mu bañ a nekk loo xam ne rek nga ne sori naa rek, man mënumaa ñëw avant 9 heures, mënumaa ñëw avant 10 heures, mu ñëw déedéet. Defal effort bi ci war rek, incha Allah. Abdoulaye Mbodj def naa mooy naa ndekkee ko téye woon, dafay laaj maanaam horticulture. Léegi buñ paree ci ngeen di dugg ak ñoom taal, dañ leen expliquer lan mooy horticulture. Am na liggéey bu mu leen di def loo boo xam ne boo dellu see da nga xam lan mooy horticulture.
Ensemble dinañu dem atteindre objectif bi ñu kii mooy que en fait boo leen génnee ngeen am xarañte boo xamante ne dina leen permettre à ce que en fait ngeen am des emplois yoo xam ne dina leen générer activité, dina leen may ngeen am activité yoo xam ne di ngeen ci am dara, mais aussi ngeen subvenir seen besoin et tout ça. Donc on espère que formation bi dina leen ko permettre et di ngeen ko suivre de manière assidue, donc pour atteindre objectif boobu. Bienvenue et que en fait bonne continuation par rapport ak formation bi, par rapport ak li des yëpp. Merci beaucoup.